Ñu ñëw ak yéen léegi léegi ci xibaar yi ci tënk, ñu ànd ceeg Chérif Dia. Chérif, xibaar yi ci tënk, ñu doore ko ak Trésor public mi ñu daal di sax saxe cambriolé ko.
Waaw, yorekaay bii di L'Observateur bi moo ci xëy, soxna Dieynaba, di ñu xamal ni kon Trésor public dafa am ak càcc gu fa am, rawatina direction informatique, porte bi nga xamante ni moo ubbeekoo ca balcon bi, fa la gaa yi jaar ngir rek def la ni mel. Loolu nag tax na amul benn trace, maanaam daal gaa yi bàyyi woon dara ci ginnaaw loo xamante ni force de l'ordre yi ba ñëwee nemmeeku nañ ko. Am na ab GMI ak ab vigile buñ ca jàpp, ndax borom bureau ba sunu borom dafa def mu génn àdduna. Mbiram Ablaye Ndiaye, moom moo yoroon kàdduk Farba Ngom. Moom Ablaye nag dañ ko jàllale ci kaso ba 6 weer lay tëdd. Démb la ne dafa yëkkati ay kàddu ci internet bi, kàddu yoo xamante ni day salfaañe xeetoog Sénégal. Jégalu na, taxaw juge bi ne nañ ko daal di denc ba 6 weer yooyu, amaan nañ ko tamit 200 000 francs CFA. Di leen wax it ci ay notes, ay beneen scandale muy tudd ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar, rawatina faculté des lettres et sciences humaines. Moom nag gis nga ko, département boobu daal dafa am ñoo xamante ni dafa am examen bu fa amoon, ñuy weccoo note ya ci wàllu xaalis ak mbiri saay-saay. Tax na kenn ca tudd moom it jamono ji teg nañ ko loxo. Am na tam benn contractuel bi ne woon moom moo nekk ci ndey mbill gi. Juge bi, buñ sukkandiku ba léegi ci Libération, nee na am na mandat d'arrêt boo xamante daal nee na lancé nañ ko, fuñ ko fekk ñu daal di koy jëli. Étudiant bi doon am commission 50 000, jamono ji mi ngi ci ay loxo, mi ngi tudd Victor Mathieu Diouf. Libération di ñu xamal loolu. Ki fi nekkoon sax doyen ca boobee faculté jamono jooj, moom commencé woon na leer lu mbir yi, muy professeur Alioune Badara Kandji. Moom nee na affaire bi novembre 2024 la woon, ba tax na rek département lettres modernes fa la mbir yi xewee, taxoon étudiants yi ñu daal di suspendre immédiatement lépp loo xamante jëm na seeni inscription. Moom professeur sax jamono ji moom mooy recteur université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, muy le professeur Alioune Badara Kandji, ni ma leen ko waxee, nekkoon doyen bu faculté des lettres et sciences humaines. Moom nag daanaka fa la léppam daal fa la ko amee ci jaar-jaar ak ay ndomba tànk. Mu remplacé soxna si di Aminata Niane Diène, moom recteur par intérim la, ginnaaw bi professeur Alioune Amadou Ali Mbaye daal di demee. Ku ne xam ne ni kon rectorat yi léegi appel à candidature la, buñ paree nag président bi tànn ku ko neex ci ñi nga xamante ni ñoom lañ daal di proposé, maanaam ku ci ëpp loo am rek ci wàllu poñang. Ba tax na ci conseil des ministres démb lan xam le ni moom professeur Alioune Badara Kandji, soxna Dieynaba, moom moo nekk li di recteur bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Di leen ñëwaat également ci yéen ji premier ministre am ngir jàmm am rek ci climat social beeg barabu liggéeyukaay yi, rawatina syndicat yi, li fi jot a am. Ba tax na fii ak 1er mai acte pacte de stabilité dinañ ko daal di signé. Dette bi tamit, bi bor bi nga xamante ni muy dette intérieure bi yoral ko entreprise yi, gouvernement bi fas na ko yéenee fay.
Di la jaajëfal bu baax a baax. Yaatali 8 heures incha Allah lay doon. Ñu jàll ci xibaaru bitim réew yi. Ak yow Pape Fara Ñing lay doon. Ñu doore ko Côte d'Ivoire ak Ghana bi woo Mali, Burkina Faso ak Niger ñu duggaat ci biir CEDEAO.
Loolu la Dieynaba, 3 weer gannaaw ba nga xam ne falaat nañ ko ci boppu réew boobu di Ghana, John Dramani Mahama moom nag dafa amaloon gan fële nga xam ne moom moo nekk ca Abidjan ni ki démb di fa waxtaane. Moom nag bi waxtaan ak naataangoom yooyu nag di Alassane Ouattara, lañ ca waxtaan moo nekk relation yi nga xam ne seen diggante ak tamit ci wàllu sous-région bi. Naka noonu daal woo na Mali ak Burkina Faso, naka noonu Niger, ngir ñu dellusiwaat ci seen mbootaay boobu ñu tuddee CEDEAO. Ñu dem ba diwaanu Guinée, njiit ba nag di chef gouvernement guinéen Amadou Wuri Ba, moom daal nay xamle nag ne ab référendum dinañ ko amal ci élection présidentielle yi nga xam ne moom la ñuy waajal, naka noonu ci atum 2025 ak législative yëpp la ñuy boole. Bu ko defee ordre constitutionnel dina dellu si, ndax nag dëkk ba depuis 2021 la armée bi waroon delloo lii di civil yi nga xam ne moo nekk pouvoir yi ci atum 2024, waaye nag li nu mel amul gannaaw coup d'état boobu nga xam ne amaloon nañ ko ci 2021.
Ñu dem ba diwaanu France. Foofu nag liñ ci mën a jàpp, Emmanuel Macron moo njiit ba. Moom nag daal nay wax nag ab discours bu am solo ci français yi, ci àdduna fi mu toll, ndax jàpp nañ ne nag jamono ji ay jafe-jafe yu métti moom, ndax nag Russie moom nag jamono ji menacé na Europe, ndax kenn mënatul a compter ci waa États-Unis. Menace russe bi nag nekk na loo xam ne jamono ji lu dëggu la, ndax mu ngi fàttali Russie moom xeexu Ukraine bi da ko def guerre mondiale, ndax mu ngi violer frontière jàmbur, di rey ay opposant, di manipuler ay élection ci Roumanie, ca Moldavie, organiser ay attaques numériques ci seen hôpitaux yi. Kon képp koo xam ne toog na di xaar, boo moytul mbir mi dina dal sa kaw. Réewum États-Unis la ñu jëm. Foofu nag njiit nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, ñoom gis nañu ñu ngay waxtaan ak ñii di Hamas. Hamas nag ñoom ñooy xeex ak waa Israël foofu ca bande de Gaza. Maison Blanche nag ñoom jamono ji wax nañ ceeg Israël sax, nee nañ daal ñu ngi waxtaan xool nan la ñuy mën a def ba jàmm am ak leneen lu nu mel. Waa Hamas nag dañoo teg ñaari condition, maanaam ñaari ndaje yoo xam ne dañ koy amalee ca Doha. Desek waa États-Unis jey na ba foofu nag Cour suprême ba moom, gannaaw ba nga xam ne discours boobu Donald Trump def na ko ci kanamu Congrès bi, waaye nag gis nañ ne am na loo xam ne daal baaxut ci moom, parce que institution boobu jamono ji nga xam ne jàpp nañ ne sax dafa ànd ak Donald Trump, di Cour suprême bi dafa décider ne aide yi nga xam ne moom la ñu doon def yu international yi dañ koy delloosiwaat, dañ leen di fay, ndax li nu mel daal nekkul noonu ngay xëyee rek daal di koy dindi. Mu woneen ca réewum États-Unis du lu neex rek président bi daal di def. Jëy na ba Seydou Ba. Looloo gënoon fës ci xibaaru biti réew.
Di la jaajëfal bu baax a baax, Pape Fara ñi nga ci li nga ñëw rek daal di indil xibaaru biti réew yi.